Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yow boo bëggee képp ku la liggéey dee, wala képp ku la liggéey mu dellu ci kawam, wala nga bëgg a tëj ñépp kenn du man ci yow dara, muy jinne, muy rab, muy njuuma, muy seytaane ak lu mën a doon, incha allah na nga def secret bii ñuy bëgg a wax. Gannaaw ba nu santee borom bi tabaaraka wa taala, julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Nee naa leen duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci tënku rek incha allah Yàlla mën na laa defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ma cee ñëw, dama leen di ñaan li ma leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak fépp foo mën a nekk ci àdduna, ñi ngi lay ñaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu alal nabi boo man nga yéene ko àddiya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo noppi it ñaan nañ la ci barke jëmm ju tedd jooju nga daal di abonné rek ngir mën di jot ci secret yi nga xam ne incha allah daañu leen ko andil te lépp di ay njariñ. Loolu képp ku ko def rek am nga ndigal ci lépp lu nu fi joxe, lépp lu nu fi joxe ku ko def incha allah Yàlla na la ci Yàlla defal ay tawfeex yu kawe lool sa njort. Kon mu mel ne tey dañu leen di indil secret boo xam ne day toj liggéey, waaye képp ku la liggéey dee. Waaye nag lu mu fekkoon ci yow dana ko toj, waaye boo ko xasee ba def moom képp ku la laal dee, képp ku la laalit mu dellu ca kawam. Da ngay të, kenn du man ci yow dara, nit du man ci yow dara, rab du man ci yow dara, jinne du man ci yow dara, seytaane du man ci yow dara incha allah. Secret bi secret Yaasin la bu ñu ràbbale ak jawharatul kamal. Mbokk, li ngay def mooy suratu Yaasin ngay bind, aaya boo jot nga dugal ca jawharatul kamal ba nga am ci sept Yaasin. Nga jëlaat ko moom Yaasin, aaya boo jot nga dugal ca karaafiilu ba nga am ci sept Yaasin. Soo noppee nga jëlaat suratu Yaasin, aaya boo jot nga dugal ca tabat yaddaa ba mu jeex ba nga am ci sept. Soo noppee nga jëlaat ko moom suratu Yaasin, aaya boo jot nga dugal ci falaxi, jëlaat ko moom Yaasin, aaya boo jot jëlaat dugalaat ci naasi incha allah, bu nekk juróom-ñaar. Boo paree loolu mbokk yi incha allah, xasum xay ngay wut, xasum xay moom nga ciy def ak juróom-ñaari puso ci kàttanu Yàlla ak paaka bu bees bu musta dagg dara nga ciy def. Lii mbokk yi nga sangoo ko juróom-ñaari fan ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, képp ku la laalati dugg bàmmeel ak ku mën a doon nag, quel que soit gàllaaj gu mën na yor, bu lay liggéey rek di dee. Lu mu fekkoon ci yow dana ko dindi ba mu jeex tàkk, waaye kenn dutul mën ci yow dara. Rab dalay daw, bu nekkoon ci yow dalay ba, jinne du la kar balay jommal, dalay daw, du la ñeme. Dëmm yi nag waxatuma ak ñoom, duñ la jege fenn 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 incha allah. Kon kaaraange ngoog goo xam ne baax na lool ci borom kër yi, baax lool ci njaboot gi incha allah, baax ci góor ñi, baax ci jigéen ñi, ndax jamono tëradi, jamono doy waar. Képp ku ko def rek mucc nga ci njabar ak gum mën a doon. Te ku la laal dee nag, ma waxaat ko, du baal papa, du baal yaay, du baal xarit, du baal doom. Ku la laal rek Dugg bàmmeel, incha Allah. Kon mu ngi noonu, yomb na lool. Ku mën a bind na bind, ku mënta bind na wut ku ko bindal. Soo amul yooyu yëpp, jaaral ci WhatsApp bi, incha Allah daañu la wax naka ngay def ba am ko. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.